Yëpp xibaar yi ak bëccëgu tey gi nuy tàmbali examen baccalauréat technique ci Sénégal. Lu ëpp 3500 candidat yu nu daal di kon def ci 17 centre examen. Office du baccalauréat mi yore organisé gi nag xam le ni jël na matuwaay yëpp ngir examen bac technique bu jaar ci yoon. Njiit lu bees bu gendarmerie nationale, général division Moussa Fall, tey la ñu koy teg ci toogu bi ne njiit bu gendarmerie Sénégal. Ngir gën a xamee ak moom, dinañ ànd ak Makumba Bey. Jàpp leen di ci tënk la ñu gën a jàppee nit ki bokk na ci ak Pastefu ñàkk caaxaan na ko noonu ci liggéey bi. Assemblée nationale, lu yees ayu bés ba nu fa daal di adopté loi bi jëm ci wàllu yeesal jëm ci code pénal Sénégal. Opposition ba ca assemblée ñoom àndunu ci defin wi waral nanu ko ni waxee woon kalaame gi def nañ ko ca kanamu Conseil constitutionnel ca nee na dinañ wéyal xeex bi ci fànn woowee. Ci technique bi Abdou Thiam. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbali xibaar yi ak examen baccalauréat technique bi ñuy tàmbali tey ci Sénégal jamono yi 8 heures. 3000 wala lu ko ëpp ci candidat yu tegal 500 yu nu tasaare ci 17 centre examen ci réew mi. Office du bac bi yore organisé gi nag di dalal xel yi, jël nañ matuwaay yëpp ngir examen bac technique bu jaar ci yoon. Njiit la Socé Ndiaye kon moo ko xamal Mame Assou Kane, ñu teewlu ko ci.
Ñu toll ci 3584 candidats yu nar a dem def examen ngir bëgg seen diplôme universitaire bu njëkk. Épreuve baccalauréat technique yi nar koo amal alxames gi ci Sénégal wërngal këpp. Bu nu sukkandikoo ci ki jiite office du bac, disposition yëpp jël nañ ko. Socé Ndiaye.
Candidat yooyu ñu ngi nekk ci 10 jury ak 6 yoo xam ne fukki ak ci ñu ngi ci nekk ci 10 centre ak juróom-ñaar wala juróom-ñett yoo xam ne ñett yi ay centre secondaire. Xam nga, examen moom soo koy organiser, dispositif yi ngay jël mooy d'abord da ngay bind ñi war a def examen bi, après nga organiser leen ci fi ñuy war a defee examen, après nga def matériel ak sujet yi nga xam ne moom la ñuy composé. Yooyu yëpp def nañ ko ba mu yemb. Yaakaar nañ ne daal candidat yi ku ci nekk di nga dem fi nga war a defee te dina amee ni mu war a amee normal. Dispositif sécurité aussi, ku nekk ci wàll nga féete jël nga say matuwaay.
Ci contexte bi nga xamante ni mbas mi indi woon na ay gàllankoor ci njàng meeg njàngale mi, Socé Ndiaye di wax rek ne matuwaay yépp jël nañ ko.
Xam nga, mbas mi moom daaw ba ren ñu ngi koy dund, mais ci école bi bi ñu dooree ba léegi fa fem yi ñu jël ba ñu ngi jàng, niñ ko doon defee ci jàng bi ak jàngale bi, noonu lañ koy defee ci évaluation bi, te yaakaar naa ne ñu ngi ci dund ak mbas mi.
Way wa daanu na, candidat yi nar a dem nag jëflanteeg épreuve baccalauréat technique yi, mu doon bunt bu bees bu nar a ubbeeku si ñoom bu fekkee am nañu seen lijaasa bile.
Jërëjëf Mame Astou. Syndicat autonome médecin ak pharmacien naka noonu chirurgien dentiste yi nga xamante ni ñoo nekk ci SAMES ca seen bànqaas ba ca fare Mbour ñoo dogal grève 2 fan li ko dalee alxamis tey jii lay doon. La ñu bëgg rek ñu ne mooy convention Polymed du pôle d'infrastructure médicale ak hôpital Mbour ñu daal di ko xoolaat, ndax jàpp nu ñoom ne Polymed def na la ko war ne ak respect jëm ci engagement yi. Docteur Khoudos Mama la ñu ci àndal ak Abdourahmane Diallo.
Depuis le 30 avril passé, le SAMES, mooy syndicat autonome des médecins, pharmaciens et chirurgiens dentistes du Sénégal, dañuy déposé woon benn préavis de grève parce que dañuy amoon ay problème ak kuréel bu nekk ci biir hôpital bi bu tudd Polymed. Suñu point de revendication yi mooy lan? Xam ngeen ne Polymed amul sax ay moyens de protection yu baax pour agent yi doon liggéey foofu. Xam nga, booy liggéey ci rajo moom, war nañu seet sa yaram, xool ban quantité wu rayon X moo dugg ci sa yaram, ban quantité wu rayon X moo nekk ci environnement bi ngay liggéey. Actuellement sax kenn mënu la wax ban quantité rayon X mooy jógee Polymed dem ci biir hôpital bi. Donc ñun ñëpp on est exposé en réalité, te xamuñu ban genre protection lañ ci war a def. Tablier yu baax yi nga war a sol, radiologue yi, techniciens yi dañu war a sol ay tablier yu baax pour dem ci machine rajo yi pour def ay rajo, mais yooyu sax amuñu ko. Ñu ngi koy kaas ba léegi, kenn faalewuñu. Loolu benn la. Mais dafa am beneen kuréel bu gën a grave bu am ci Polymed. Président Polymed ci boppam moo signé benn kayit. Ci biir kayit boobu nag, note de service bi fa dafa nommé benn gestionnaire, joxe gestionnaire bi nag ay fonction de chef de service de la radiologie. Mais loolu c'est inacceptable, c'est inacceptable. Un chef de service, c'est pas un chiffon, c'est un chef de service. Te loolu médecin yi mënuñu ko nangu. Maanaam gestionnaire bi mooy diriger médecin yi, mooy diriger activité médicale yi, mais loolu c'est contraire à la déontologie. Ñu woo waa Polymed pour ñu ñëw toog pour ñu waxtaan.
Waxtaan ci mbirum contrat bi ci boppam, parce que le contrat n'est pas un contrat légal. Yow sax Abdourahmane, su ma la joxoon contrat bi tey, ñu ne la nga lire ko, boo ko lire rek di nga xam ne lii du contrat, c'est de l'exploitation de l'hôpital par Polymed, te loolu mënuñu ko nangu.
Ñu des ak waa kër docteur bi yoon dem ba Matam. Xam ngeen ni la fay coow jamono yi bokk na ca docteur boo xamante dafa daal di joxe woon xalaatam ci internet gi, wax ci wàllu système de santé, maanaam faju ak paje maag na mu tëddee ca diwaanu Matam. Naka noonu it lu jëm ci wàllu troisième mandat am déet bu ñeel njiitu réew mi, moom docteur Mamadou Demba Ndour, ginnaaw si la ko ca fekk demande d'explication di lu mu ñaawlu. Ñu ànd ci ak Ali Bandel ña ngi ciy leeral.
Ci post page am Facebook la yëkkati ay kàddu doon wax ak njiitu réew mi laata muy tàmbali tournée économique fii ci Matam. Gynécologue bi nekk ci hôpital régional bu Matam dafa jël xalimaam di ñaawlu tabaxum hôpital Matam bu bees ci ab bërëb ba mu ne sax kenn amagu fa étude. Naka noonu itam hôpital ba mu ñu ubbi ci Agnam, nee na gaa ñi dañ cee yàkkamti nde pareegul, te sax personnel ba ñu wone njiitu réew mi foofu. Bi mu paree inauguration bi rek la ñëpp takkaat seen ay bagages daal di dellu Ndakaaru fi ñu jóge woon. Ñàkkum ambulance ci département bu Ranérou, faatu bi jigéen ñi di faatu ndax ñàkkum jumtuwaay ci bërëb bu fajukaay yi, mu di ay jafe-jafe yu bare yi nga xamante ni Mamadou Demba Ndour bind na ko ci postam boobu ci page Facebook. Mu mel ni ab bombe gannaaw bi mu xamle itam bokk na ci sénégalais yi bëgg a fas yéene taxaw ngir xeex ñetteelu mandat président Macky Sall. Tole bi mbir mi yëkkati nag bokk ci ab demande d'explication laata nag ñi koy indi ay sanction teg ci ndoddam.
Sanction yi directeur hôpital de Matam teg ci sama ndodd, man Mamadou Demba Ndour, chef de service maternité hôpital régional de Matam, maa ngi koy dund ak naqar bu métti ak tiis, mais jiital ci gëm Yàlla. Gëm Yàlla ba nga xamee ne bi ma yëkkatee sanction yi teg ko sama kaw, ba ko waa Fuuta yëgee, ñëpp jóg nañ taxaw. Fu ne nit oowee na ma fa di ma féddali cofeel bi ñu am ci man ngir liggéey bi ma fa liggéey ci sama 6 at. Su ma waxee loo xam ne mën na rafetal seen dundin, ñoŋal seen wërgu yaram, loolu ku ma ci jaajëfalul waroo ma ci jéem a xoqatal wala nga ma ciy jéem a bunduxatal.
Jéem nañoo sunu pexe nag ba interpellé njiital hôpital régional bu Matam mi signé sanction yooyu ñu teg ci bopp gynécologue bi, waaye kilifa gi di Arouna Ndiaye lim ñu xamal ni moom sanction yi dara it yëkkatiw ko lu dul anam bi mu ne docteur bi xaawi na suturu délibération conseil d'administration bi. Di ñu xamal itam du benn manipulation politicienne moo nekk ci gannaawam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Rapport bu ñeel comité bi yoroon may gëdd ak topp gi ñeel opération yi fi woon ci fond Covid 19 gi, ñoom tey la ñu waroon jox njiitu réew mi, président Macky Sall, seen rapport. Waaye nag ndaje mi dañu ko toxal ba beneen jàpp gunu ab beneen.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Njiit lu bees bu gendarmerie nationale bu Sénégal, général division Moussa Fall, tey la ñu koy teg ci togg bi, ginnaaw bi nga xamante ni ak pal jug na jëm ci moom. Lu jëm ci gën a xamee ak moom njiit lu bees bu gendarmerie nationale nag, bokk na ci yéenu ci jàpp ci wàllu taxawaay, ñàkkuk caaxaan ak pasteefu ci liggéey bi. Leneen leeg Makumba Bey.
Baayu Moussa Fall da doon tere ay doomam cigarette ba ci ñu koy jëndali keneen. Lu ko mooy mbéj woo xam ne nii da ngay gis ay biddiw bëccëg. Waaye comme Moussa Fall moom da daan tux te lam leen di teg moo gën a metti la leen seen baay di teg, gone yi dañoo mujjoon di ko jëndali. Moussa Fall dafa mas a metti lu jiitu muy doon militaire, doog faa jóge nekk gendarme. Grade yépp nag la takk ci gendarmerie: sous lieutenant, lieutenant, capitaine, chef d'escadron, lieutenant colonel, colonel, général de brigade ak li mu doon léegi di général de division. Tax koo xam nag kër gi mu jiite. Li yës ci jaar-jaaram nag mooy Casamance ba mu fa nekkee commandant, ñam fa doon commandé ñu bëri rebelle yi rey leen. Mu jóge fa dem Thiès, jóge fa commandé si Ndakaaru, doog a commandé section de recherche, dem jiite ji légion ouest, nekk gouverneur militaire u palais. Foofee la jógee dem gendarmerie territoriale, ñu deg ko def au commandant en second. Ci livre colonel Abdoul Aziz Ndaw bi, Pour l'honneur de la gendarmerie, dara la fa jarul. Waaye coow li mooy ñi ko xam dëgg-dëgg nee nañ dañ koy xaaj ñaari nit. Bu sumee tenue bi doon civil, nee nañ nit ku yaru la, ku noppi sax ba mu ëpp, yéwén lool, gàttub tànk. Waaye bu xasee takk galon yi moom, bàyyil mu dem. Bi muy formé ay gendarme ca école ba, dala daan bàyyi ba nga lal sa lal ba yaakaar ne da ngay tëdd, mu jël ay dàllam teg ci, nga tëdd ci karo yi, moom mu tëdd ci lalam. Ngaay la juddoo ni ki sem gaa bi di murit, taalibeeb Serigne Cheikh Saliou, jaar lycée Malick Sy bu Kees, jàll fac droit, am fa maîtrise, am diplôme yu dul jeex nag yoo xamante ne nii jëlee na ko France ak Allemagne ak Canada. Ñiy dem ci bureau nee nañ dinañ fa gis photo boo xam ni moog Robert Mueller ñoo fa ànd, directeur FBI bi fi woon ay jamono, gannaaw formation bu ñu doon def ci xeex terrorisme ca Virginie. Borom kër la, benn soxna ak benn doom, surtout Amadou Fall ma Ndiémé, bokk ci ñi ëppoon xaalis ca Kajoor ay jamono. Ndax général Moussa Fall dafa bëgg lu baax ba mu ëpp te du ci dellu ginnaaw, wala dafa autoritaire ba mu ëpp di dépasser borne yi? Ça dépend ci ni nga koy gisee. Bi muy doon gouverneur u palais, président Macky Sall mosoon naa tukki, mu ni Maxime Jean Simon Ndiaye: "Ni nga gaaree baaxul, gaareel sa oto bi Normalement loolee metti Maxime ba badjam bi muy duggee bureau mu désactivé ko. Loolu noo koy attee? Dafa metti wala dafa bëgg lu jub? Moom dafa jàpp ni lu mënti xew ak fu mënti xewee, dara warta tax ñu soppi safet ci li war a am ni mu war a amee. Lewet moom defu ko, te tur yi nga xam ne gendarme yi moom lañ koy dàkkantale wane na ko. Waxoon na fi ci wàllu ger ci biir gendarme bi loo xam ne ba léegi mi ngi des ci xeli nit ñi ak seeni nopp, waaye feeg lu ëpp 2 at tuuti buy joxe lenge yi la mu def ca wàllu woowa des na ko xayma.
Jërëjëf Makumba. Ñu waxtaanee politique gi ak taxawaay gi opposition ba ci Assemblée nationale am ñeel yeesal ya woon jëm ci wàllu code pénal ak code de procédure pénale gi. Ajuma ji nu génn la woon yeesal ak jubbanti yenn ya ca ñu jàpp ñoom opposition bi ne dara taxu ko jóg lu may wàllug wàññi seen sañ-sañuk taxawaay manifester ko fippu. Ñu gis ne kon mbiri terrorisme gi ak jëlale la moo waral ñu jokk ci Conseil constitutionnel ne kalaame def nañ lu ni mel ni ñu ko ni diggee woon, te it xeex ba du fa yam, danañ ko lawal ba ci àddina yëpp. Ñu ne honorable député Cheikh Bamba Dièye la ñu ci àndal ak Hadj Ndate Diop.
Taxaw ci Assemblée nationale ci kanamu askan bi yëpp, wax leen ni Macky Sall lii mu bëgg, bu leen waxee ne affaire terrorisme la, daf leen di nax, ndax ab terroriste du marche, ab terroriste du jooy suufam suñu jël, ab terroriste du jooy këram bu ñu toj, ab terroriste du jooy alalam bu ñu yàq. Par conséquent, liberté yi nga xamee ne sénégalais daf ko am te constitution bi garantir que moom la Macky Sall bëgg a salfaañe. Bëgg-bëggam mooy dafa bëgg a attaquer xale yi nekk ci réseaux sociaux yi, bëgg faagaagal activistes yi, bëgg faagaagal société civile bi, bëgg tas parti yi, ba pare wéet moom cote ak système électoral u Sénégal. Lii mooy fondement bi nga xam ne moo nekk ci biir loi, ndax déjà en 2016 bi ñu ko fi indee, nit ñi bañoon nañ ko ndax caractère liberticide bi mu amoon ak attentatoire à la constitution. Ñun li ñu gëm nag mooy que ni lii baaxul ci Sénégal, te comme ñun sénégalais yi ñoo ñuy fay te ñoom ñoo ñu ko taxawal, il faut que ñu ànd ak ñoom ci xeex bi, continuer ko, continuer ko ak fu ci mënti am ci biir réew mi, comme ni ñuy defee saisir conseil constitutionnel, wala ci bitim réew mi, ci juridiction yi nga xamee ne moom la ñu bokk ci biir sous-région bi. Lépp lu ñu war a def daal dinañ ko def pour que sénégalais yi xam ne loi bi baaxul, loi bi day tas réew mi, loi bi mooy loi bi nga xam ne dinañu dugal ci jafe-jafe yoo xam ne duñu xam fan la ñu jëm, ndax dinañu fekk gor bu deful dara lu dul di jooy àqam ak yelleefam, ñu jàpp ko, toroxal ko, tëj ko giiru dundam. Te loolu vraiment ce n'est pas rendre hommage combat yu mag yi am solo yi nga xam ne def nañ ko démocratie Sénégal toll ci mu toll.
Député Cheikh Bamba Dièye. Ñu des ak Assemblée nationale ak njeextalu waxtaan ak liggéey yéen fa doon amal jëm ci budget 2021 nguur ak Sénégal jëfandikoo geeg fa nu koy jaarale. Bokk na ci lanu fa jotee ne ay xibaar tukkee ci kilifa it loi boo xamante ni ci lu yàggatul ñeel céddaleem ngënee lay bawoo ci pétrole gi na muy tëddee. Boobee loi dina teeri ci table Assemblée nationale. Tabaxuk ci lu yàggatul it ab unité bërëb buy defar yi ñàkk ci mel ni xeex ak coronavirus ak it li nga xamante ni mooy budget bay ñëw it xayma gi ëpp 5000 milliards. Abdoulaye Daouda Diallo mi jiite woon liggéey bi ci Assemblée nationale, moom it député yi daal dinañu sàkku ay leeral ci moom ci lu leen yitteel, bokk na ci tolluwaayu poste ak it wàllu inondation yi. Jo Maroon.
Donte mbas mi sonal na koom-koomu réewu Sénégal, am na ay jéego yu bari yoo xam ne def nañ ko rek ngir fexe réaliser ay projet yoo xam ne gouvernement bi de ko taxawaloon. Abdoulaye Daouda Diallo profité ci jàkkaarloom ak député yi ngir xamle ne rek loi bi nga xamante ne moo jëm ci séddale luy ruse ci pétrole bi, léegi ñu woote loi boobu.
Dinañ door ci atum 2022 bi ngir am budget goo xamante ne dina toll ci 5000 milliards. Fii lekk 2 at nag, Sénégal dina daal di door di gis ay barigo pétrole am ak mètre cube bu gaz yi. Loolee tax na nag njiitu réew mi daal ñuy jox dogal ngir ñu daal di liggéey ab loi goo xam ne dina jëm ci naka la ñuy séddalee bépp koppar goo xam ne mu ngi tukkee ci pétrole bi wala gaz bi itam.
Leneen loo xam ne ministre bi wax na ci mooy tabax benn unité boo xam ne dafay defar ay vaccin yu xeex mbas mi. Député bi di Marie Sow Ndiaye leeral na ne ministre bi dafa sofantal ay jafe-jafe yu bari.
Ministre bi waxuñu li nga xamante ni moom la sénégalais yi doon xaar. Tey La Poste muy une société nationale boo xamante ni ñëpp xam nañ ni dafa feebar totalement. Société bu mel noonu nag, defe naa booy def débat d'orientation budgétaire, présenté li la neex te tëb ko, man damay yaakaar que ni sax est-ce que problème amul biir poste entre ak ñoom.
Abdoulaye Wilane nekk maire bu Kaffrine di fàttali ministre bi engagement yi nga xamante ne njiitu réew mi jëloon na ko.
Kaffrine par exemple, ñëw ngeen fa def fa conseil ministre 2015, am fa président diggee li fa diggee woon yëpp. Waxuma ne defuñ ci dara, waaye bu dee ci wàllu Promovilles, capitale régionale bi Kaffrine rek moo amul benn mètre goudron. Pourtant amoon natt nañ ko ci ay budget ay yoon yoon. Man fekkee naa fii ci assemblée, wax naa ko tribunal de grande instance, wax naa ko lu jëm ci stade régional bi, wax naa ko lu jëm ci wàllu mbay mi, waaye balaa mbay mi wax naa ko yoonu Kaffrine Maabo jëm Porokhane wax.
Ministre des finances ak budget dalal xelu député yi, mu yokk ci nag xamle ne projet bi nga xamante dañu war a tabax stade bu Sénégal mu war a am 50,000 ci ay place, ñoo ngi ci liggéey bu baax.
RFM Sport.
Sport gi la ñuy yegg si ak yéen mbokk yi, ànd ak Abdou Diouf Junior.
Jërë ngeen jëf ci déglu bi, dal leen jàmm ci seen xibaaru tàggat yaram yi. Dañu koy door rek wàllu football ak 16eelu bëccëg bi di match retard boo xam ne Jaraaf bu Ndakaaru moo ngi ko doon am ak Jàmbaar bu Sali. Jaraaf moo mujj gagné. Buli Junior Sambou moo dugal bi ñu dawalee 34 ci ay simili. Pape Abdou Ndiaye ñëw fellu ko bi ñu dawalee 48 ci ay simili ngir Jaraaf. Kii di Jibril Mbow moo dugal benn penalty boo xam ne tax na ba Jàmbaar am benn but. Kon score final bi 2 buts à 1 la pour Jaraaf bu Ndakaaru. Lii ay kaddu la yu Cheikh Gueye mi tàggat équipe bu Jaraaf bu Ndakaaru. Nee na fexe nañu daal ba tàllal dëgg sërëx jagleel ko ñii di nga xam ne ñoo di waa Jàmbaar. Ñu déglu ko ak Omar Mbow.
Waaw, match bi xamoon na ni dina metti parce que xamoon na ni aussi équipe bi nga xamante ni moom mooy Jàmbaar, équipe joueuse la te moom mooy am possession du ballon. Ñun xamoon na ni dina am possession ci ballon, mais ñun doonuñu woon intéressé mu am possession ci ballon ci ginnaaw. Mais li nga xamante ni moom lañ doon gën a liggéey pour mu bañ ko am mooy mu am possession ci milieu bi wala mu sonal ñu ci côté yi. Loolu lañ réussir deuxième mi-temps, naxanteeg ñoom ba am ñaari but. Bi nga xam ne am nga ñaari but, boo ñëwee deuxième mi-temps, équipe bi nga xam moo nekk en retard daf lay jéem a bousculer. Bu la bousculer nag, c'est normal nga reculer tuuti. Malheureusement encaissé na but boo xamante ni sur penalty, boo xamante ni mënoon na ñàkk su fekkoon ko ne xawoon na gën a intelligence, mais loolu ak football ñoo ànd. Bu amee aussi, il fallait que ñu resserrer les lignes, ba wàññi espace bi nga xam Jàmbaar am occasion. Heureusement am na benn occasion raté ci dernière minute. Li amoon solo moo doon les trois points, parce que dañ ni su fekkee da nga bëgg nekk ci kaw, il faut ngay gagner équipe yi nga xam ñoo nekk ci kaw.
Entraîneur bu Jàmbaar nee na mbetteel la ci am. Moom nee na gis na ne ay joueur am dañu xawoon sonn. Loolee la seetlu moom Mbaye Badji. Ñu déglu ko ba léegi ak Oumar Mbow.
Amoon nañu yaakaar pour def résultat bu baax. Donc tey suñu borom dogal na Jaraaf moo gagné. Donc vraiment déception la pour ñun, parce que préparé woon nañu match bi, jëloon nañ suñu matuwaay yëpp pour jouer match bi, mais malheureusement équipe bi li mu tegle ay match moo bari te pratiquement c'est la même équipe moo joué trois matchs yi. Donc ça a été très difficile nag ci première mi-temps bi pour ñun. Donc la preuve que pour retrouver wu ñu woon suñu rythme, retrouver wu ñu woon suñu jeu, mais en deuxième mi-temps bi ñu dellu see, bu ñu ñaaxee xale yi, waxtaan ak ñoom, donc ils ont retrouvé le rythme ba pare joué nañu. Mais malheureusement but bi ñu dugal dafa tardif. Donc Jaraaf, suñu borom tey moom la may ndam, ñu ngi koy féliciter di encourager suñu joueur.
Ci wàllu Ligue 2 bu Sénégal itam ba léegi amoon na jonganteb dabu mu ñeel 20eelu bëccëg bi. Ñi nga xam ne ñoo di waa Linguère bu Ndar, ñoom ñoo dem fële ca Thiès daal di fay duma waa Africa Promo Foot 3 bal ci dara, muy score boo xam ne diis na lool ci doomi Thiès yi nga xam ne ñu ngi xeex ngir fexe ba jógee ci jafe-jafe yi, ndax jamono ji su fi yëf yi yemoon dañuy daal di wàcc. Ci wàllu football ba léegi ak tournoi arabe bi nga xam ne U20 yu Sénégal bokkoon nañ ci, mbetteel mu rëy lañ ci am démb seen digganteeg waa Arabie Saoudite. Arabie Saoudite moo leen gagné 3 tirs au but à 2. Bi yëf yi jeexee nag, kenn ku nekk amoon nga benn. Arabie Saoudite moo njëkk a dugal, kii di Souleymane Faye daal di leen fellu, tax ba Sénégal am benn but bi tax kon ñu dem ba ca série penalty. Foofee la leen Arabie Saoudite gagné, ñàkk loo leen itam titre bi nga xam ne ñoom ñoo ko yoroon di guney Sénégal U20 yi nga xam ni ñu ngi koy fàttaliku ay jamono. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di guney Youssouf Dabo, ñoom ñoo jëloon raaya gi. Ci wàllu handi basket lañ koy jeexale ak championnat national bay jeex, ñu final bi ñu koy waajal àjjuma ji. AS Pikine mi nga xam ne moo yor raaya gi ci ay jafe-jafe la nekk ngir budget bi nga xam ne moom la soxla ngir bokk ci boobule final mu daal di koy matal. Àjjuma ji la ñu koy waajal nag, waaye dirigeant yi ñoom li ñu gis moo di dañu leen sofantal ba tax na 2 millions yi ñu soxla ba léegi mënuñu caa jot. Ca Pikine, Ndongo Ka.
Entraînement bu Pikine Handi Basket Club, joueur yi ci parquet bi, ku ci nekk nag di joxe la nga mën. Fi mu toll nii nag, équipe bi moo amatul tàng bu muy perte, ndax nekk nag ci wàccaayu finalu championnat bi war a am fii ak 2 fan. El Hadji Matar Diallo mooy capitaine u Pikine Handi Basket Club.
Une finale, comme on dit, kenn du ko jouer, da nga koy gagner. Dañoo redoubler suñuy préparation. Boo leen xoolee détermination bi nekk ci joueurs yi.
Mu nekk nag final boo xamante ni dafay dox ci diggante Pikine ak Dakar Plateau, doon adversaire bu ñëpp nag doon bàyyi xel ci championnat bi. Waaye El Hadji Matar Diallo ni Dakar Plateau lu nu taqe taqe, ñoom waa Pikine xam nañu nag fi ñu leen di jaar.
Xam nañu équipe bi ñuy dajal, yàgg nañ daje ak ñoom te xam nañu lan mooy seen fort. Ñun aussi duñu équipe bu ndaw, ba tax na dinañ utiliser suñuy compétence, suñu valeur ba mën a am résultat boo xam ne moom la ñuy xaar quoi.
Ren ji Pikine Handi Basket Club ndam kese lu dund nag ci diirug championnat bi, ndax match yu mu joué yëpp dañ ko daal dee gagné. Cheikh Ndiaye mooy président gile club.
Joué nañu six matchs, trois phases aller, trois phases retour. Ci play-off yi ñu gagné équipe bu Mbour.
Mu doon nag ay ndam ak ay jéego yoo xamante ni dafa tax ba équipe bi daal dee doguwaat ngir téye seenug titre. Waaye nag mu am luy ñuul ci soow mi, ndax ba léegi dirigeant yi mobilisé guñu nag budget gi le final. Cheikh Ndiaye.
Budget final bi 2 millions la. Bind nañu autorités yi nga xamante ni ñi ngi ci département bi.
Moo xam ministre la, moo xam directeur, ba moment bi may wax ak yow amul kenn koo xamante ni réagir na. Mu nekk loo xamante ni dañ koy déplorer. Ni AS Pikine di défendre les couleurs de Pikine, club handisport aussi noonu lay défendre les couleurs de Pikine.
Laata vendredi nag, Pikine Handi Basket Club di am yaakaar ni autorité locale yi daanu wuyu nag ci seenu ko woote. Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo Ka. Final bi kon ëllëg la ci àjjuma ji ci wàllu championnat national bu handi basketball. Ñi nga xam ne ñoo di waa Pikine ñoo koy seq ak waa Dakar Plateau. Jërë ngeen jëf ci déglu bi, fii la ñuy yem ak yéen ci seen xibaaru tàggat yaram yi. Ñu yendoog jàmm.
Jërëjëf Abdou, ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Xew-xew yi ñeel édition 2021 Teranga Movies Awards ñu ngi koy wëyal. Démb organisé nañ benn foire des métiers du cinéma et de l'audiovisuel ca Grand Théâtre bu Dakar. Mu newoon nag ndaje bu ñu jagleel waxtaan diggante ñi sekk boobule secteur, surtout nag fësal jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund. Dañ ciy déglu njiital association cinéma 221, Fatou Jupiter Touré, ci micro Ndeye Mour Sembène.
Foire des métiers bi, boo ko gisee, li ñu taxoon a jóg mooy fexe ba ay professionnels yi nga xamante ne dañuy liggéey, am ay maison de production ci dëkk bi, daf ay jéego yu am solo, mën a rencontrer ay étudiants ci métier wu cinéma, métier télécommunication, mën a rencontrer également ay cinéphiles yi nga xamante ne dañu nekk ci ay association, ay club de cinéma ak yu mel noonu, waxtaanee métier bi, expliquer ñoom seen parcours, mën a répondre ñoom seen question, te itam fexe ba buñ fi jógee mën am ñenn ñoo xamante ne soit dinañ mën a am stage wala liggéey ci maison de production yi ak yu demee noonu. Day jël temps bu bëri ci préparation bi, alors que peut-être bu amoon ay organisation ne booy def événement bu jëm ci lii, lii ak lii mi ngi fi pour accompagner la ak yu mel noonu, war na mën a gën a yombal liggéey bi. Donc je pense que ci yooyu la ñu mooy suñuy difficulté si on.
Raaya yi soxal nag Teranga Movies Awards yi lee daañu ko joxe niki samedi ji ñu dëgmal. Wutali Kaolack ak ONG bi di Corps Africa mi fas yéene gën a xamle site mégalithique bu Sine Ngayène, mu di ay xeer yu ngande yoo xamante ne ci biir àll bi la nekk te UNESCO daal di ko tabb patrimoine historique. Bëgg nañ organiser benn camp international ngir nit ñi gën a xam yooyule boobule moomeel ci njeexteelu weeru septembre gi. Ibrahima Diamé ngir yeneen i leeral.
Site mégalithique yu Ngayène Sabakh doon nag taarixu nit ku ñuul. Am na nag 52 cercle yu nga xamante ne ay xeer yu dijj la ñu samp leen ci suuf. Ñu ne nag lii li mu wundu ci wàllu histoire nit ku ñuul, rawatina sunu maam ya, Yàlla rek a xam. Moom sax dañ ko classé patrimoine mondial de l'UNESCO. Goumba Gaye moom mooy meeru Ngayène Sabakh.
Site boobu ci Sine Ngayène am na 52 cercles. 52 cercles, da ngay dem ci benn cercle boo xam ne benn xeer bi nekk ci cercle dafay peser 3 tonnes. Xeer boobu fañ ko jëlee, fañ ko indi, mu nekk lu mat 4 kilomètres, 5 kilomètres. Ban moyen levier lañ daan jël pour déplacer benn xeer bu am 3 tonnes de 3 kilomètres indi ko fii, te amuñu woon quatre plats, amuñu woon dara? Mais loolu dañ ko war a xam.
Ci jógte bu ñu taxaw nag ngir gën a valoriser, gën a xamle patrimoine bile, waa ONG Corps Africa ñoo taxaw ngir amal camp international di ndaje bu nga xamante ne ay réew lay dajale. Mamadou Sarr moom mooy directeur Corps Africa Sénégal.
Parce que bu ñu nee patrimoine nag mondial, ça veut dire du waa Nioro rek moom, du waa Sine Ngayène rek moom, te du waa Sénégal rek lu ñu moom. Maanaam àdduna wërngal këpp ñoom ñoo ko bokk léegi. Ba tax day doon camp international boo xam ne dina am ci 7 fan, boo xam ne ay jeunes yu bëri Afrique de l'Ouest d'abord.
Ñi di waa réewum Gambie nag du ñu des ci camp bi, ndaxte sax délégation bu jógee ci réewum Adama Barrow ñëw na fekke si ndaje bi li nga xamante ne waxtaan yi mu ngi aju woon ci wàccaayu camp boobule.
Ñu koy jaajëfal mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal yéen it ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen Gamo Palia ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu dul waxi koppar du waxi koom, waxi politique la mbaa xew-xew jamono. Daanaka ci ñeent ponk yooyee la yéenekaay yi xëy di wax. Doore ko ak waxi koppar ak L'Observateur mi ñu wax ne document bi ñu dëxëñ programmation budgétaire et économie pluriannuelle ci diggante 2022 ak 2024, ministre des Finances di Abdoulaye Daouda Diallo beccil na ko député yi démb. Mbir yàgg nañu tëddee, journal bi tojal nañu ko ba tojolaale ñu fi état bi fas yéene def yitte ci budget déwén bi mu di 2022. Libération nañu démb ca kanamu Assemblée nationale.
Ministre finance di Abdoulaye Daouda Diallo jukki na fa yi nga xam ne 2012 ak léegi état bu Sénégal def na ci ay jéego yu rëy, mu di ci mbay mi, di ci wàllu mine, wàllu énergie, tali yi, mbirum njàng mi, ndox mi, wàllu wér gi yaram gi, assainissement gi, ba ci protection sociale gi. Moom mi ko doon toj ak doon ko tinki ci Assemblée nationale di Abdoulaye Daouda Diallo, la Sénégal mi ngi ñuy wax ne ca député ya mu doon waxal, ñu bari simil nañu ko sàppo, félicité ko ci ab liggéeyam. Fa la waxee ne yokk gi ñuy wax ci njëgu dund gi ci réew mi, yu ca bari du dëgg. Ñi fara ci opposition bi ñooy sos ak di fabriquer seen chiffres yi bopp. Les Échos nañu ministre finance ak budget di Abdoulaye Daouda Diallo wax na démb ci Assemblée nationale ne budget bi réewum Sénégal ngir déwén ñoo ngi ko natt ci lu ëpp 500 milliards. Ku jég politique gi ci réew mi, la ñu waxoon def nañu ko. Réew mi quotidien bindal ñu ne député yu opposition yi doon ŋàññi ak jéebaane joyandeek coppite yi ñuy def ci code pénal be code procédure pénale bi, la ñu ne woon dañuy dem clamé ji ko ca Conseil constitutionnel, def nañu ko démb, dem nañu déposé seenub recours. Honorable député Cheikh Bamba Dièye bokk ci ñu ko yóbbu woon di ñu wax ci xët mu njëkk Les Échos ne yaakaar naa bokk ne gile yoon Conseil constitutionnel dinañu bett. Lu ko mooy rek ñu ne ko fi ñukk ne yekk bu naqari ñoqale ji ba ci CEDEAO dem joytu fa yëf yi. Sud Quotidien xëy ab taxaw seetlu ci réforme yu mag yi président Macky Sall di def ci réew mi, gis ca ne réforme yooyee yu ca bari ci diggante forcé ko nit ñi ak def ca lu leerul ci boppu nit ñi ca lay doon. Ki mu doon di président Macky Sall, journal beneen bu xëy ab taxaw seetlu ci moom moo di Enquête dina kay ni mu joxe bopp dëkki kaw yi la xëy di càmbar ay conseil des ministres décentralisé fii, ay tournée économique fa ca des ba mu faloo 2012 ak léegi. Yéenekaay bi nee nañu li muy fexe moo di nit ñi di ko xoole bëtu nit kuy jëf ak nit kuy déglu waa kaw gi. Ci kaw loolee journal La Tribune li ko jaaxal ba mu xëy di ko gëstu moo di bërki démb bi Mburu Sall di dem ca kees, lu tax kenn gisu fa Sow Seck? Nee nañu absence yu Idrissa Seck ci nganu Macky Sall gi, gaaña ñoo ngi cay wax lu nekk. Ku nekk bawal xam nga ko baa nga dégg aw turam. L'Observateur nañu kooku mooy ndaw si di soxna Ami Mbàkke, ñu tuddee ko Mère Teresa. Yéenekaay bi nañu cim ndaje mu ñu ko ndayele woon jëmoon ci neexal élèves yu jigéen yi gën a taqe ci wàllu mathématique ak science, mu di Miss mathématique ak Miss science. Fa la xamle moom soxna Ami Mbàkke Mère Teresa doon it dage bu ministère emploi formation professionnelle ne ci élection locale yi ñu jëm samp na am dëndam ca conseil départemental bu Mbàkke. Maanaam soxna Ami Mbàkke nee na candidat la ca conseil départemental ba ca Mbàkke. Marché ba ca Sandaga ak la fa xew ca la jëm. Journal lay fa nañu maire bu Ndakaaru di Soham Wardini ak maire bu Dakar Plateau di Alioune Ndoye, ku ci nekk ci ñoom day xëccu ngir bëgg a yore defaraan geek yorin wi ñeel marché Sandaga. Ci jamono jooje journal lay fa mi ngi ñuy xibaar na ñene woon ca marché Sandaga ñu yëkkatee leen fa toj barab ba, ñooñee ba léegi tey la ñu gën a jaaxle, tey la ñu gën a waaru. Nabi Mané weere na. Libération nañu moo taxit weeru na ba far waaru. Ubbil yéenekaay bi. Nabi Mané ñu naan ko Abdoulaye, benn jaaykatu fruit la bu cosaanoo ca Guinée, am 31 at, dëkk ca Yëmbal benn barak. Ci fruit ya muy jaay ci lay peege ay xale yu jigéen yu ndaw, di leen ko neexale ba jaara ci di leen saay-saaye. Ki mu ko mujjee def, Libération nee nañu benn xale bu jigéen la bu toll ci 12 at. Ñaari yoon la ko waaji violé ba mu jëlee ci ëmbum 3 weer. Daa demoon ci moom doon jëndi màdd, waaji nax ko ne ko topp ma dama lay may fruit, nax ko ba dugal ko ci ab néegam violé ko fa. Te moom waaji def loole di Nabi Mané du guléet muy am lante ak yoon ci lu ni mel. Ne journal bi mi ngi ñuy xamal ne 2012 yóbbu woon nañu ko kasa ndax loolu. Leneen ci Source A, nopp dalooti na, yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Loi bi criminalisé viol ak pédophilie ci réew mi, journal bi nee nañu am na ca lu ca nekk loo xam ne ñu bari bàyyiwuñu ko xel. Ne ci article 320 bis ba dañu caa wax ne caresser mineur, maanaam raay, égal 5 ans jàpp 10 ans de prison.